شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 13 ci rajab, muy weeru ndey koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 14 ci weeru janvier ci atum 2025. 13 dafa bokk ci limi fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi leen ñaan nga defal ma ak saxiit ci saw yoon. Allahumma inni asaluka shahadatan fi sabilik. Allahumma inni asaluka shahadatan fi sabilik. Xadiisu bis bi jëleef na ci Uqbat ibni Amir, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne waxoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, naka lees di def ba mucc? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko: na nga ma téyel saw làmmiñ te nga toog sa kër te ngay jooy say bàkkaar. Xadis bi at-Tirmidi génnee na ko. An Uqbat ibni Amir radiallahu anhu qaal: qultu ya rasulallah, man najaa? Qaala: amsik alayka lisaanak walyasaaka baytuk wabki ala xatiatik. Axrajahu min turuqi Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h17, juróom benn waxtu yu tegal 17 simili. Tisbaar 13h42, benn waxtu bu tegal 42 simili. Tàkkusaan 16h42, ñeenti waxtu yu tegal 42 simili. Timis 19h0, juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara. Gee 20h11, juróom-ñetti waxtu yu tegal 11 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h32, juróom-ñaari waxtu yu tegal 32 simili, di so 18h56, juróom benn waxtu yu tegal 56 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.